Yi ñoo ngi nii ci buntu kër sëñ Baye Mamour Insa. Ñu ngi gis taalibe yi niñ koy tertoo, di ko tatagal, di ko pour mu dugg si ci biir kër gi, lépp ci ziyaaru gàmmu bi, lépp ci biir gàmmu bi. Taalibe yaa ngi wane seen cofeel ci sëriñ bi, ñu ngi koy woyal di ko tatagal. Sëriñ baa ngi ne moom moo nekk ci 4x4 bi. Gis ngeen taalibe yi instant yii nii, fonk seen sëriñ ak bëgg seen sëriñ rek a tax ñuy def lii. Lii moom mooy gàmmu, lii moom mooy gàmmu Baye Niass, tudd Yàlla, tudd yonent bi, wérd. Ki ngeen di gis noonu moom moo nekk Aïda Faye, moom mi yor la voix emblématique, moom mi nga xam ne moom mooy représenté Medina Baye fu mu nekk. Moo nekk noonu di tertu sëriñ bi fii ci Medina Baye. Li moom mooy Medina Baye, li moom mooy gàmmu, tudd yonent bi, tudd Yàlla. Li moom mooy fawdu Baye Niass. Lii moom moo nekk ambiance su gàmmu gi, lii moo nekk ambiance su Medina bi. Taaliba yaa ngi teertu seen sëriñ Baye Mamour Insa. Gis ngeen ko, sëriñ bi moom mooy waaj noonu di wàcc, moom ngeen ko gis noonu, gaa yaa ngi koy teeru di ko tatagal. Kooku ngeen di gis mooy sëñ Baye Mamour Insa, moom moo ñëw tey jii ci këram fas yéene recevoir taalibe yi, waxtaan ak ñoom, ñaanal leen. Taalibe yi boo leen déggee bruit boobu, ñoom ñoo nekk di ko tatagal, di ko teeru. Kooku moom mooy sëñ Baye Mamour Insa.